Leen ak jàmm ci seen bii di Sen Cours TV. Te nag li ñu am mooy lettre yi nga xam ne kenn du ko prononcé. Lettre yi nga xam ne ñoo nekk ci entre parenthèse bi, yooyu duñ ko lire. Dañuy commencé ak M ak B. Ok, M bu fekkee def plus B, B bi kenn du ko lire. B bu fekkee dafa plus T, B bi kenn du ko lire. S ak C buñ dendee, C bi kenn du ko lire. C ak K buñ dendee, C bi kenn du ko lire, K bi rek lañuy lire. C ak Q buñ dendee ci baat, C bi duñ ko lire, Q bi lañuy lire. D ak N buñ dendee ci benn baat, D bi duñ ko lire. D ak G buñ dendee ci benn baat, D bi duñ ko lire. Voyelle bu fekkee ne GH moo ci topp, GH bi kenn du ko lire. W lu gën a bari bu ci as toppee, as bi duñ ko lire, yenn saa yi dañ ko lire nag. Waaye K bu ci N toppee, K bi kenn du ko lire. S bu ci L toppee, S bi kenn du ko lire. Li ëpp voyelle bu ñëwee L topp ci L boobu duñ ko lire. G bu ñëwee U topp ci U bi duñ ko lire. W bu ñëwee R topp ci W bi kenn du ko lire. Ok, léegi nag rôle moo nekk nii, mooy ni ma koy def ci biir ba nga mën ko comprendre, mooy the letter in the circle is usually not pronounced. Lettre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir cercle bu rouge bi, boo ko gisee ci biir, boo xam ne cercle naa ko rek, mu génn ci ay point, mu dem ci même lettre, la même lettre lay nekk. Booba lettre bu kenn du ko lire. Maanaam li ma wax sànq, exemple yu gën a leer moom rek lay indi ci kanam, incha Allah dina leer. Ok, gis nga, moo tax ma def flash foofu pour nga xam ne exemple yëpp mu ngi ci kanam. Ok, biñ commencé mooy MB. Gis nga M plus B, nañ xool mooy yi nga xam ne M plus B la mu ngi fa, maanaam M bu dend ak B. Buñ xoolee, gis nga comb, bomb, thumb, climb. Gis nga M la plus B, mais B bi kenn du ko lire. Gis nga cercle baa ngi bi ma doon wax: bomb, thumb, climb. Du climb de, climb. Ok, bi njëkk gis nga C O M B. Léegi M B boobu, M bi moo tax B bi kenn du ko lire, dañ koy bàyyi noonu. Duñu wax comb, dañ naan comb rek la ñuy wax, comb. Ok, kon leer na. Kon gis nañ M bu dend ak B, B bi duñ ko lire. Deuxième bi mooy B bu ñëwee T topp si, ñu nekk ci même mot, ñu xool boobu ñoom ñaar ban lañu ci dut liir. Aha, gis nga léegi bi njëkk bi mooy lan? Daawut, du dabbut de, daawut. B bi kenn du ko liir parce que T moo ci topp. Gis nga moom laa cercle noonu: doubt, doubtful, subtle. Moo bu yéeme la, subtle. Au lieu de subtle, on dit subtle. Debt, debt bi mujj. Gis nga kon niñ koy liire mooy doubt, doubtful, subtle ak debt. Kon gis nga B bi ñëw na, te topp si, looloo tax B bi duñ ko liir. Léegi nag biñ amaan mooy S ak C, ñu xool ban lañ ci liir ak bu ñu ci dooti liir. Ok, scissors, accent, fascinate, muscle. Muscle, du wax musil de, muscle.
Ok, scissors, accent, passionate, muscle. Ok, léegi nag S bi lañ liir waaye C bi liiruñ ko. Ok, te bu mujj bi tam bul wax muscle, muscle, U bi comme A lañ koy liire. Ok, leer na. C bu toppee ci S, C bi duñ ko liir, S bi rek lañuy liir. Ok, yaakaar naa boobu leer na. Léegi ñi dem ci beneen mooy C K topp ci wala C Q topp ci, ñu xool tim ban lañuy liir. Ok, luck, block, park, acknowledge, acquit, acquaintance. Yëpp boo xoolee bu dee bi njëkk bi la nga xam ne mooy C bi dend ak K bi, mooy bind bi ci kaw boobu K bi lañ liir mais C bi liiruñ ko. Bi ci suuf tim C bi dend ak Q bi, Q bi lañ liir waaye liiruñ C bi. Ok, nga bàyyi ko xel. Kon bu boobaa tim C bu ci K toppee, K bi lañuy liir mais duñ liir C bi. Bu ci Q toppee tim Q bi lañuy liir mais duñ liir C bi. Leer na. Ok, léegi bi ñu am nii nag bii moom itam deux la, comme D boo xam ne N moo ci topp wala D boo xam ne G moo ci topp. Ok, D boo xam ne moom N moo ci topp bi njëkk nii mooy Wednesday. Gis nga W E D N E S D A Y. D bi gis nga D bi flash bi nekk nii, D bu kenn du ko liir, doo wax Wednesday de, mooy Wednesday, da ngay liir directement N bi, Wednesday. Bi stop mooy cage, pledge, grage. Gis nga Wednesday, cage, pledge, grage. Boobaa D bi nekk ci Wednesday kenn du ko liir, cage D bu fa nekk kenn du ko liir, pledge duñ liir D bi, grage duñ liir D bi. Ok, leer na. Ak foo gis bu demee nii tim noonu lañ koy liiree. Loolu tim nga bàyyi ko xel, ñu lay jox ni yu ko ni doog tim noonu lañ mekk, nekkul ni mooy kese la maanaam. Ok, ñu demaat ci beneen bi nga xam ne mooy G N topp si wala voyelle GH topp si. Gis nga xool bu baax, déglu lecture bu baax. Design, foreign, sign, align, light, thought, through, a light. Dégg nga bu baax li ma wax. Design, n waxuma design de, design, foreign, sign, align. Ok, light, thought, through, a light. Kon G bu ci N toppee, G bi duñ ko liir lu bari. GH moom bu ko voyelle jiitoo duñ ko liir. Ok, ba léegi ñu continuer ci W H topp ci wala O wala H O topp ci. Ok, yii nag am na exceptionnel, maanaam am na yoo xamante ni H bi dañ koy prononcé, mais fii dañuy indi cas bi nga xam ne H bi dañ ko prononcé rek. Gis nga exemple boo ne why, why daanaka H bi prononcé ko, what daanaka prononcé ko moom itam, ak when, ak hour bi firi heure, ak honest, ak honor. Ok, yii yëpp daanaka H bi dañ ko liir, mais moom nag dafa bari exceptionnel, moo tax maanaam H bi mën nga ko gis fi ne ñu liir ko. Ku demee ni who, gis nga dañ ko fiy liir, ak which dañ ko fiy liir.
Ok, kon moom daanaka amul problème, ndax dañ koy parfois dañuy lire as bi, mais di cas bi ñu indi fii mooy cas bi nga xam ne as bi duñ ko lire, wala buñ koy lire tim lire bu oyof lay nekk, comme honor. Ok, ba léegi ñuy continuer. K N topp si kii moom amul exceptionnel, moom noonu rek la, maanaam K N topp si K bi duñ ko lire. Loolu moom na leer, amul beneen moo boo si tegaat. Ok, now, knock, knife, night, knowledge. Ok, gis nga K bi liiruñ ko, K bi liiruñ ko, K bi liiruñ ko, K bi liiruñ ko, ak K bi tim liiruñ ko. Kon daal K N topp si duñ liir K bi. Waaw, K N topp si duñ liir K bi. Ok, nga bàyyi ko xel bu baax, parce que boo naroon liir K bi sax doo ko mën. Dégg nga? Léegi ñu continuer ba léegi W L topp si, W L topp si, L boobu ndax dañ ko liir lu bari lu bari, L bi duñ ko liir, wala sax nga ne duñ ko liir. Ok, ñu liir calf, half, palm, word, should, could, fork, york. Gis nga calf au lieu de kaalfa, duñu wax kaalfa de, kaaf, L bi duñ ko liir. Ok, calf, half, palm, wood, should, could, fork, york. Ok, should duñu wax should de, wala could ñu naan could, déedéet, L bi duñ ko liir. Ok, ba léegi ñu dem ci M N topp si benn moo, maanaam M ñëw N topp si, nan lañ koy liiree? Ok, ñu liir column, dam, solemn, autumn. Column, dam, solemn, autumn. Iye boo xoolee N bi dara moo ci feeñul, mooy N bi liiruñ ko, M bi kese lañ liir. Ok, M bi rek lañ liir. Column, dam, solemn, autumn. Ok, leer na. Kon M bu ci N toppee ci même mot, N bi duñ ko liir, M bi rek lañuy liir. Ok, leer na. Ba léegi ñu continuer ci P S topp ci même mot. Ok, loo yaakaar premier mot bi noonu lañ ko war a liire? Saam moom deux lettres yi doo leen lire, mooy L bi parce que A ko njëkk, wax nañ ko sànq, ak P bi ci boppam. Dégg nga, saam psychologie. Dégg nga, saam du salma de, saam psychology. Yëpp boo xoolee P bi liiruñ ko parce que S moo stop. Non seulement S rek moo stop, mais bu njëkk bi gis nga ne A L moo stop, te waxoon nañ ci ginnaaw L bu fekkee ne voyelle moo ko jiitu, comme fi ñu doon waxee kaaf xaaf. Gis nga, kon luñ naan saam la ñuy wax ak psychology. Ok, léegi dañuy dem ci S L topp si.
Moom itam daa am mooy yoo xam ne daa xaw a bëri liñ koy wax te dañ koy xaw a jaxase yenn saa yi si lecture bi, mooy xaw a doy waar. Ok, isle, island, isle, islet. Gis nga S bi kenn du ko liir. S bi nekk ci diggante i bi ak L bi ci quatre mooy yëpp kenn du ko liir. Dañ naan isle, island, isle, islet. Ok, leer na. Moo tax lecture bu baax, lecture li liir dëgg moo la koy jox. Maanaam nga koy liir lu bari mooy tax nga miin ko, nga xam ko. Maanaam nga koy liir lu bari mooy tax nga xam ko. Waaye bu dul loolu rek mën nga koo jaxase boo koy liir, boo ko fekkee feneen. Ok, léegi nag dañuy dem ci boo xamante ni itam mooy G U topp si. Gis nga moom itam nag comme niñ ko waxee rek, U bi duñ ko liir, danga naan guide, guest, guard, guess. Ok, guide. Léegi imagine bu fekkee ne U bi liiruñ ko, nga gis ne kon da ngay commencer direct rek si G bi plus I bi mu nekk ide, comme ni nga doon waxee like. Kon guide lay nekk bu njëkk bi, guide lay nekk. Ok, guide, guest, guard, guess. Ok, leer na. Guide, guest, guard, guess. Ok, léegi ñu dem ci bi nga xam ne mooy WR topp si. Moom itam comme niñ romb rek, W bi duñ ko liir. Bu ko defee R bi rek lañuy commencé. Dañ naan right, rest, wrong, rack, rap. Maanaam W bi duñ ko liir, dañ koy bàyyi, waaye nag dañ koy bind. Maanaam mot bi boo ko bindul dalay yóbbu ci beneen mot. Loolu mooy problème mu anglais, mooy mot yi parfois am na yoo xam ne boo leen bindul, boo dindoon lettre bi nga xam ne moo leen di différence te duñ ko prononcer sax, da lay yóbbu ci beneen baat. Exemple mot now, now bi firi comme maintenant, léegi. Boo xoolee boo ci defee k moo lay jox know, mooy firi connaître, maanaam xam. Boo dindee k bi rek da lay jox beneen mot automatique. Loolu tax ma yenn mooy ñu kii ko. Kon fii la ñuy yem incha Allah si YouTube bi, ba beneen yoon si seeni yeneen vidéo incha Allah. Ok, bye.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.